Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen, ziar nañ leen, safoo leen, ndamoo leen bu baax a baax. Tey jii am nañ ak ndaanaan Adama Diop. Adama Diop nekk membre fi nga xam ne moo di Pastef bu Touba, waaye tamit nekk jàmbaar lool ci lenn ci internet bi, rawatina ci plateforme yi muy TikTok ak yéen ñi nga xam ne gis ngeen ko bu baax a baax taxawaayam. Tey jii Adama, ñu ngi lay nuyu fi nga xam ne moo di Buzz Actu 221, di la dalal bu baax a baax.
Voilà, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu d'abord waa Touba gi nga xam ne foofu laa bokk, di nuyu Pastef bu Touba, di ci jiital Serigne Cheikh Thioro Mbacké, di ci teg Serigne Assane, di ko ziar bu baax, di ziar koo xam ne yaa ngi dëkk Touba rek, maa ngi lay nuyu di la ziar, di ziar tamit sama mbokki Pastef yi nga xamante ne influenceurs yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal ci liggéey bu am solo bi, incha Allah.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax Adama Diop, dugg bi am na solo trop. Adama, tey dañu gis ni Touba dafa nekk benn dëkk bi nga xam ni politique fa dafa métti trop, ba sax ñu ne bëri ne foofu kenn du fa politique. Nag ngeen di dundee jafe-jafe yooyu ak rawatina Pastef li nga xam ne moo tegu ci ndoddam yëpp, rawatina yéen membre Pastef, ndaw yeeg mag ñi yëpp ak sëriñ seeg yëpp, jaxasoo fi nga xam ne ak ñu waa APR yi foofu ci Touba?
Voilà, métti na, méttiwul, ndax damay wax ne dañu tàggat ñun ci politique, ndax ay doomi politicien lañ. Muy li ñuy njëkk a def rek muy dañuy nangu ay ndigal, di bàyyi ay tere, ndax Touba ku ne xam na ne bokkul ak yeneen dëkk yi, am na nu muy doxee, waaye li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg dañ ko koy nangule, muy wor may Touba yi. Leneen li ci des nag, suñu activité yu bëri suñ ko dee wootee Mbàkke la ñu koy wootee lu ci ëpp, ndax leader bi nga xam ne moom la ñu àndal muy Seydina Ousmane Sonko, yenn saa yi su programme amee wala yenn mbumbaay yoo xam ne bëggul mu concerné Touba, moom lu ci ëpp dafay contacter Serigne Cheikh Thioro Mbacké, te ñun ñoo fekkee loolu la Touba bëgg, mu woo ko en direct, wax ko ne ko bu fekkee ne ay yenn yoo xam ne dëppoowul ak war may Touba, de leen génn ba Mbacké, wala yéen waa Touba teggil nañ leen ko. Kon kooku teg nañu ci yoon bu baax moo xam ne la mu fekkoon politiciens yu njëkk yi daan ko def muy yàq Touba, bu ñu ñëwee dañuy dugg biir Touba, mel ne Touba nekkul dëkk boo xamante ne nii rek dëkkub kilifa la, ndax waa CSAPR yi lu ci bëri amul ñoom. Ba sëñ Muntaxa waxee ne nañu génne mboolem luy politique, ñoom dañoo continuer seen activité politique yëpp biir Touba lañ koy defee. Ñun nag seesu Pastef mi ngi Mbàkke, kon ñun war may Touba ñun ñoo ko njëkk a def, ndax suñu leader loolu la ñu sant te loolu la ñu continuer.
Seen leader loolu leen sant, loolu ngeen continuer. Nekk na mbir bi nga xam ne lu am solo la, parce que coow boobu sax jur na lu bëri, mooy dañuy gis ni waa APR ñoom ba léegi ñu ngi politique ci foofu ci Touba, Pastef ñoom ñu ngi sant di dong ak ndogal comme ni nga ko waxee. Waaye tey Adama, dafa am li nga xam ne gis ngeen bu yàgg lu am muy ci dox li dox ci diggante Cheikh Thioro Mbacké ak ci force de défense et de sécurité yi, muy policiers yi, ci jàppal Cheikh Thioro Mbacké bàyyil policiers yi, ba ñu gis ba manifestation am ba mu jur li nga xam ne moo di sëñ bi joxe am ndigal ci Baye Fall yi. Tey jii gis-gis dafay neex lool yow mi fa dëkk, ndax mun nga ñu expliquer film bi nu mu demee ba coow loolu judd fa ba tey ji sëñ bi joxe ab ndigal?
Loolu mën naa ne du coow, ndax Pastef bu Touba ku ne xam na ne ni muy doxee ak liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ba Sénégal gépp nangul Pastef bu Touba. Lenn li nag mooy ay yàqkat yi nga xamante ne féete nañ ci bee boor, te li ma leen di wax tout le temps, waa Pastef ñoom gëmuñu politique gu xaalis. Loolu nag daf leen di jaaxal, ndax ñoom ñi nga xamante ne bu ñu leen joxul ay 1000 francs wala joxuñu leen 2000 wala sandi solo leen tiset, duñu dugg ci kaar. Ñun nag dañuy jël suñu dooley poste di joxe suñu doole, di ci def, yàq suñuy nelaw ndax Pastef. Kon kooku mënuñoo yem. Moo tax suñu jógee pour bëgg a gàllankoor Cheikh Thioro, gëm naa ne Cheikh Thioro am na ay taxawu te am na parti boo xamante ne mat nañ li ñu doon, muy seen voix wala seen télé poste mat na mat goo xamante ne ñun ku ñu bëgg a wax midi, ku ñu bëgg a génne midi, midi 5, ñun dinañ génn tontu la. Moo tax bi ñu bëggee indi polémique boo xam ne diggante Baye Fall yi ak Serigne Cheikh Thioro, yaakaar naa mujjee na sedd, ndax ku ne xam ne Serigne Cheikh Thioro doomi Touba la, te nee naa la bu ñu doon séddalee Mbàkke ak Mbusoo bi moom day toon nib saamam. Kon ki nga xamante ne yéen a fi yem yéen ñaar ñëpp, mu nekk ay sët ak morom ma, kon amul kenn koo xam ne mën nga génne Cheikh Thioro Touba. Waaye nag heureusement bi nga xamante ne ñoom xam nañ ne yoon bi ñu doon aw baaxul, Baye Fall yi mujjee nañu dem gisantewaat ak Cheikh Thioro, toog ñu jeexal lépp mu jeex. Ndax dama naan Baye Fall yi moo ëpp ay patriote, ah, ndax man am na ay Baye Fall yu ma ciy dégganteel, boo waxee dañu naan ñun li ñu man muy suuru élection yi le 25 février, incha Allah, ci kattanu Yàlla, ñoom bu ñu demee Ousmane Sonko la ñuy wateel. Waaye nag dafay toll foo xam ne maanaam yoonu murit moo am nu muy doxee, moo xam ne doo sañ a ban, ndax ñoom dañuy topp ndigal. Loolu moo waral yenn, waaye lu ci ëpp ci Baye Fall yi ay patriote lañ, ndax gis ngeen Ousmane Sonko bi muy dugg si Touba, bi muy dem ci Baye Fall yi, ku ne gisoon na yëngu na lool, te ku ne gisoon na tamit acte bu rafet bi nga xam ne ay muy ay camion ciment andi woon na ko ci liggéeyu Baye Fall bi nga xam ne sëñ Muntaxa joxoon na leen ko. Kon kooku mënul yàq war may Touba. Waaye nag yenn saa yi day toll foo xam ne politique moo demee noonu.
Muy kenn ku nekk day ràcc di taf ci sa kanam daal. Waaye waa APR, dama leen di wan ne da ngeen jeexal, ndax 12 ans yéen a ngi ko fi toog gëmloo Macky Sall ne ko mën ngaa gañe Touba, te yéen mosu leen a gañe Touba. Te pour élection yi am, Macky Sall ay maletu xaalis la daan andi, te xam naa ci ay leader yoo xamante ne seen kër yi ñu tabax, Macky Sall tax ñu tabax ko. Am na ñu cay dawali oto yoo xam ne Macky Sall moo tax ñu dawal ay oto, te seen àdduna du ñu doon dawal ay oto, waaye dañuy jël xaalis bi di gëmloo Macky Sall ne ko mën nga ne gañe Touba. Te doomi Touba nag nekkul ku ñuy jënd ci diingam ak ci dignitéem. Moo tax Macky Sall tout le temps rek day am problème ci côté Touba. Loolu moo tax daanaka ay doomi Touba nawloowu leen, waaye ñu ni nawloowuñ ko. Ndax li ñu ko defal mooy bu mat bi mooy chaque année mu indi fa ay millions, te bu élection yi ñëwee ñu dóor ko daan ko mu dem ñibbi. Ñun loolu rek la ñu am ak moom, te loolu la ñu continuer di am ak moom incha Allah. Te moment bi ñu toll, Ousmane Sonko moo gañe Touba.
Te Ousmane Sonko moo gañe Touba. Gis nañu ba léegi sax Dame Mbodj mu ngi ciy intervenir bëgg démb fi nga xam ne mu doon Walfadjri. Dañaa gis ne campagne bi ñu génn muy législative bi, waa Touba dem nañ li nga xam ne voté ji, waaye def ay bulletin blanc. Mu nekk benn mbir bi nga xam ni dafa yéeme, te élection yaa ngi ñëwaat. Mu nekk élection yi ute nag législative, ndax bii ku nekk xam nga ne élection présidentielle la. Taxawaay bi ngeen amoon ba génn voté bulletin blanc, ndax préwaat ngeen pour am taxawaay boobu ngir voté normalement pour fal seen njiit?
Tey la ñu gën a focus, ndax ñaari élection yi bokkul, ndax bii dafa nekk bii député la ak maire yi, bokkul ak élection boo xamante ne danga naan da ngay laaj am réew. Kon loolu am na différence. Kon jàpp naa ne waa Touba lépp loo xam ne defoon nañ ko 100%, tey dañuy gën a yokk, ndax ay ndaw lañ te amoon nañ ci taxawaay bu mat sëkk. Te Ousmane Sonko mooy nit boo xamante ne dem naan Touba deselatuñ ko dara, ndax lépp lu ñu warloo woon ak moom rek ñun defal nañ ko ko. Muy taxawu nañ ko ci lépp lu mu mën a doon, taxawu nañ ko ci ba képp ku bëgg a dox diggante kër sëriñ si ak Ousmane Sonko sax, ñun dañuy génn xam ne Ousmane Sonko yar la. Ndax Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne politicien bi njëkk a dugg biir Touba, dugg ci jumaay Touba te solu si daal. Te gis nañ fa ay politiciens yu ànd ak kilifa diine dugg biir Touba sol ay daal. Kon moom jox na worma bi nga xamante ne mooy Serigne Touba moo fa tëdd. Kon leneen lu mu mën a doon, doomi Touba dinañ ko jàppale, ndax nit ki nag cër boo ko jox moom lañ koy delloo, te moom dañoo jox cër, kon moo tax ñu koy delloo cër boobu. Moo tax ñun ba ñu paree yàgg na, ndax ku ne xam ne ne ñun suñuy mandataire pare na bu yàgg. Man mii ca laa bokk ak ñi nga xam ne ñooy siège, ñun pare woon nañ ko bu yàgg, ba ku nekk xam nga poste bi nga xam ne moom nga yore woon, joxoon nañ la ne la lii moom nga fas yéene liggéey ci élection yi, lii nga ci war a liggéey. Kon ñun moom pare nañ bu yàgg, ndax bañ ñee jatu leen socce taxul, ndax fekkoon na ko mu bank ay laafam bu yàgg.
Macha Allah, am na solo. Ko dégg wax nga xam ne doomu Touba nga, macha Allah. Tey jii ba léegi dafa am koo xam ne kenn dootu kenn mënu ko génne sax Touba la ñuy wax, muy sët di doom di jarbaat di lépp, muy tudd Cheikh Bara Dolly Mbacké. Gis nañ jamono mu bokkoon fi nga xam ne moo di Yewwi Askan Wi, jege woon loolu Ousmane Sonko. Tey ji ñu gis ni mu jekk ñu jékki-jékki ni moom sax boppam sax mu ne dafay bàyyi Ousmane Sonko. Ñu dem ab diir ñu gis mu commencé duggaat ci Ousmane Sonko, dem sax ba ne bis bu nekkee li nga xam moo di candidat, bu nekkee président day fal kii di Ousmane Sonko premier ministre. Coow am na nag, waaye damaa bëgg bala ñoo dugg ci coow bi am nga defal ñu ab jàngat ci loolu rek. Diggante boobu mooy démb dafa weexoon tàll, jékki-jékki génn ñuul ne dafa nekk ci président Sonko, seetu ko, woowu ko dara, mu dikkaat ñëwaat bëgg a weexaat, maanaam bëgg a àndaat ak Sonko, nii sax da koy def premier ministre am. Avant ñu dugg ci li nga xam moo di coow seen
Abdou Mbacké Bara Dolly nawloowuma ko tant que doomu Touba. Moo tax li may wax sax du sori ci moom, te bu ma ci laajtoon sax du ma ci dugg, ndax xam nga ki may nawlo muy ki nga xamante ni tout le temps da ngay toog ne Serigne Touba mooy sama maam, Serigne Touba, loolu dafay ànd nga ne doon référence, muy ku la gis xam ne référence nga. Bi ci topp mooy Cheikh Thioro mi nga xam ne bëgg na koo yàq wala Assane Mbacké, man gëw ma ne loolu mën na ne, ndax man maa fekke, ndax lu ci bëri ñoom damay ànd ak ñoom te dama leen di fréquenter. Bi nga xamante ne moom jàpp nañ ko, sëñ Assane mooy ki ko njëkk a fekk ci prison bi. Te ba mu ko fekk jee ci prison bi, defoon naa ci ay vidéo yoo xamante ne maag moom sax amoon nañ ci ay plaignants, jote woon nañ ci. Te bu seetaanee lii tey dina xamal ne aadama boobu moo ñëwaat tey di wax ak moom, ndax dama koo xam, fréquenté ko. Moom amul base politique. Heure boo gisee mu génne ay nit, daa génne xaalis fay, ndax ñoom loolu mooy seen rôle. Ñoom fay am ay nit, bu ñu fay duñu génne kenn. Te Ousmane Sonko bu ne woon dama ne bala mu naa ah foofu fees dell, kon du yem ak moom. Bi ci topp, ku jàngul mënut a jiitam réew, te moom jàngul, kon kooku nan lay jiitam réew? Moom mën a yem. Bi ci topp mooy moom ku ragal kaso la, ndax moo waxoon ay dëleem nag ba Macky Sall jàpp ko. Waaye léegi ba mu ko jàppee, lan moo tax jëlutoon ay responsabilité am? Jooy yi muy jiñ Cheikh Bara Ndiaye ci moom la nekk, ndax man maa fekkee sëñ Assane Mbacké seeti ji ko ba war a génn, mu téye ko ne ko: "Mbacké, soo néew soo ma gëstuwul dinaa fi yàgg." Sëñ Assane keroog ba mu génnee, ñun ñi di ay doomi Touba fekk nañ ko mu dajale presse bépp, wax ci wax ju am solo, dem ci sëriñ si mu mat a dem, muy ay maamam, ñu jàpp ci ba mu génn. Moom bu dutoon sëriñ Assane Mbacké du génn. Ñaareel ba tamit, Cheikh Thioro mi muy attaqué du nawleem, ndax Cheikh Thioro fexe na ba waa Touba nawloo ko. Cheikh Thioro fexe na ba waa Touba xam kan mooy Cheikh Thioro. Li leen naqari nag muy Cheikh Thioro daa juddu démb, Màgg ci seen kanam, yaroo ci seen kanam, raw leen bu yàgg te dootuñu jot Cheikh Thioro. Loolu mooy problème bi, ndax ku ne xam na ne ànd ak Ousmane Sonko du caaxaana, te Cheikh Thioro liggéey na liggéey bu am solo Touba. Kon loolu la ñu pare ñoom pour yàqal ko ko, te du moom kese nag. Pourtant am na ñu nekk ci ginnaawam, moom Abdou Mbacké Bara Dolly. Am na ñu nekk ci ginnaaw. Waxoon naa ko ne ko ab taal, ab tànk da nga koy tàllal wala nga bank ko.
Ab tànk.
Ab tànk da nga koy tàllal war a nga bank ko. Munul yor benn tànk, bu ko bëggee bank bank, bu ko bëggee tàllal tàllal, munul nekk. Na weex war a mu ñuul. Li ma koy wax nag, mu gëm boppam. Nit dafay ànd ak dignité ak personnalité, te yàgg naa ko wax ne ko Serigne Touba toppeewul nit ci aw sant, dane ku ne li nga baaxle laa bokkale ak yow. Kon nañu bàyyi lim ñuy proposé, surtout Serigne Touba bi mu ñuy proposé na ko bàyyi. Ñun gëmuñu loolu. Ñun xam lu ñu gëm moo ñëw bokk ci politique, ci cadre politique la ñuy waxee ak moom. Bis bu noppee politique nag, ñu ñëw raamal ko ne ko Mbàkke, waaye tant que mi ngi ci politique, ci politique la muy waxee, la ñuy waxee ak moom. Sëñ Assane nag mënu koo yàq tamit, ndax sëñ Fallou jur baayam, te la mu fa doon rek moom la fa doon, ëppale wu ko fa dara. Kon na am ngëm-ngëmu boppam ne wan Sénégalais yëpp ne damay ànd ak Macky Sall. Na wan am ngëm-ngëmu boppam tamit, wan Sénégalais yëpp ne Marème Faye Sall moo nekk ci sama ginnaaw. Waaye munul su waree lekk dem lekk, su paree ñëw fomp gémmiñam, bëgg ñoo gëmloo ne moom lekkul ci bool bi. Munul nekk, te li mu bëgg munul nekk, mooy lekkoo ci bool bi bëgg cee xëpp suuf, munul nekk. Te nag na réglé ba am base politique. La ma ko waxoon laa koy waxaat, man maa ko ëppale base politique, te nee naa ko moom na génne ay militant, ma génne sama yooyu. Bi may dugg Pastef, 4 bloc laa jaay, ñeenti bloc di section. Loolu ku ko jaay ci ab parti, nekkatoo cuune ca parti ba, ab leader nga fa. Kon moom bu wootee, man ma woote. Te li ma koy wax moom xam na ko bu baax, ndax maag moom xamante ne ba ma ko defalee vidéo, woo na ma fu ne. Ne naa live, ma invité ko, ma ne ko du ma ko def. Woolu na rakki Bamba Fall, mu contacté ma, mu ne naa ko fekk si Dakar këram gi Maris, ma ne ko du ma ko def. Waaye xam naa la mu ca bëggoon ak lu mu ci jublu woon. Waaye nag damay doomi politicien, yàgg ci yoon bi nga xam ne ñoom fa lan jaar ba egg fii. Kon kooku mënuma fa kastal. Li ma koy wax nag, di ko ko conseillé, mooy su bëggee yoon bi mu aw waa Touba nawloo ko, na sensé, muy di wax dëgg te Yàlla rek tax. Ñun dëgg la ñu toppee nit ñi di. Ousmane Sonko mi ñu topp ni, toppee wuñ ko ak tarixa de. Bu ñu ko doon toppee tarixa, ay doomi rul la ñu, Serigne Touba la ñuy toppi. Ousmane Sonko daa ñëw jaay ñu procès, procès bi jaral ñu, ñu jënd ko ci jëndin goo xam ne jaayuñu ko ci xaalis, ndax amul ku mus a toog ne Ousmane Sonko proposé na nit ci xaalis. Moo ne moom pourtant bi mu bëggee seeti Ousmane Sonko, loolu moo taxoon Ousmane Sonko ne du ko seeti. Ay yoon wax na ne dafa bëgg a seeti Ousmane Sonko ci hôpital bi, Ousmane Sonko ne du ma gisante ak moom, ndax xam na ko. Te keroog ba mu ñëwee war koo seet, Ousmane Sonko dane ko dangay toog, sama avocat toog, bu toogul du ma wax ak yow, ndax xam na ko, ndax moom lu mu dégg mu siiw. Kon na sensé yoon bi mu bëggee aw. Bu fekkee bëgg naa gañe dara ci politique, waa Touba dofuñu. Boo yoree xaalis ñu lekkal la ko, bu ñu duggee ca urne dañu wateel ku leen neex. Moom nag li ma koy wax, di ko ko dellu di ko ko waxaat, mooy na bàyyi film indo bi muy def di dawal kaboy. Ñun xam nañ lépp, ay doomi Touba lañ. Xañ na nag bu ñu ko doon sàng sutura, dañ ko ko doon sante, dañ ko ko doon sànge ngir sant bi. Waaye bu ñu demee ba moom xamatul boppam mooy kan, dañ koy di ci àndam wax ko yow yaay kan. Ndax nag ci politique laa ko tontoo, ci politique la waxee, ci politique laa ko tontoo. Bis bu génnee ci cadre politique it, la ma ko waxoon, su ma ko nuyoo ne ko Mbàkke, dama koy raamal nee ko ñun xam nañ ko bu baax. Moom bu ñu xamul, ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax. Te la mu jàpp ne loolu moo am, loolu amul. Cheikh Thioro nee ko yor raw na ko bu yàgg te mënatul jot Cheikh Thioro, na tàllal ba caaka njaay moo gën ci moom. Amul lu ma koy waxati nag.
Dafa am kàddu bi nga xam ne da nga ko répété maintes fois sa kàddu, muy xam nañ ko bu baax, xam nañ ko bu baax. Te nit ki nekk rawat na ak mag, lépp lu muy waxantu bu nekk dëgg la ci moom. Baatu xam nañ ko bu baax la ñu bëgg nga dëxëñaale woon ko ci kàddum gi nga xam ne gis ngeen mu génn tout récemment attaqué ki nga xam ni moo di Cheikh Bara Ndiaye, jàll ba ci Pape Alé Niang, jàll ba ci Pape Ndiaye, jàll ba ci ñeneen ak ñeneen, en tant que kilifa diine.
Waaw, xam nga lu tax ma wax ne xam naa ko? Muy dañoo àndoon local yi, ànd député yi. Moom li ko politique jaral, jëralu ko Cheikh, jëralu ko Cheikh Thioro, jëralu ko Assane Mbacké. Moom bi mu waree jiitee élection yi, moom dafa génne xaalis teg ko ci kaw taabal. Fekk na rakkam, magam bu mu bokkal ndey ak baay, muy Cheikh Mbacké, moom moo waroon a nekk tête de liste bi. Ñoom ñaar am nañ ci ay peleñaat. Li may wax, bu ko déggee kon dina xam ne xam naa bu baax moom mooy kan. Dafa génne xaalis teg ko ci kaw taabal, fay ay nit pour mu nekk tête de liste bi. Ñun ñoo àndoon ci élection yi. Bi ñu àndee tamit, bi mu demee ba Cheikh Thioro xam ne kii daa pare pour yàqal ñu, Cheikh Thioro dafa toog carrément ne ko awal sa yoon, ñun ñu aw suñu yoon. Moom bu xëyee day aw yoonam, ñun bu ñu xëyee dañuy aw suñu yoon. 2 fan la aw yoonam, mu xam ne yoon bi mu aw baaxul, mu contacté waat ñu ne daf ñoo bëgg a dabu si. Ba mu ñu bëggee dabu si ne day jiite karawaan bi, Cheikh Thioro ci dignitéem ak li nga xam ne moom la gardé, dane ko doo jiite karawaan bi, da ngay topp ci suñu ginnaaw rek. Da doon topp ci suñu ginnaaw. Kon kooku kon xam naa ko. Bi ci topp tamit, na bàyyi nit ñi muy fay xaalis ñu di ko waxal. Ñi muy fay xaalis ñu di ko waxal, na ko bàyyi, ñun xam nañ ko. Te ñooñu tamit nañu génn ci li ñu nekk. Ay ndaw lañ, ay xale lañ. Pour réew mi baax, da ngay am sa engagement.
Gëm sa bopp, xam ne ndaw nga, lu ne mën nga ko ci am ci politique. Na mu def moom ba avancé ci politique, ndaw ñooñu mën nañ ko def ba avancé ko ci politique. Kon Abdou Mbacké Bara Dolly, maanaam weexal wala nga ñuul, tàllal sa tànk bi wala nga bank ko, munoo foo ne cuut na capet te nga dindi sa koppati bii. Bu fekkee bëgg nga nit ñi naw loola te bàyyi sa yii ngay def. Cheikh Thioro munoo koo yàq, tuut nga ci yàq ko. Assane Mbacké munoo, tuut nga ci yàq ko. Ba nga nekkee police jooy, yow moom yaa ko doon def. Cheikh Bara Ndiaye mi mun a day jooy. Cheikh Bara Ndiaye, juróom-ñaari maamam yépp loolu la ñu sant. Juróom-ñaari maamam yépp dañoo jàngal alxuraan ba am dàkku ndaam. Maanaam boo déggee dàkku ndaam ba junne jox ko dàkku ndaam, kon kooku mënul yàq maanaam Cheikh Bara Ndiaye. Kon bu nee Cheikh Bara Ndiaye day jooy, moom moo yee woon jooy. Te bis moo woowee ma laaj ko jooy ban heure, te ma indil ko ci ay résultats yu wóor, te fu ma woo ma wuyu ko, te moom xam na bu baax li may wax. Adama ba nga xamoon moo nekk nii ba toog di wax. Ya nga àndaloon ca local yi, ànd ak moom ca député, moo nekk nii ba tey. Changé wu ma benn yoon.
Changé wu ma benn yoon. Adama Diop, kon daanaka nekk nga membre bi nga xam ni kenn dootu la naataamale foofee ci Touba, waaye tamit kenn dootu la naataamale ci leader Touba yooyu, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje gi ak pouvoir bi. Adama, ban conseil ak ban kàddu ngay sëfal sa bopp teg ko ci kaw bépp Pastef les patriotes wala ex Pastef les patriotes ak fu ñu mënta nekk ci niveau national et international ba ci Touba, ban message nga leen di jàllale su ko defee ñu téye ko jàpp ba xam ne élection bi njëkkee ñoom dinañ jàll li nga xam moo di premier tour comme ni nga ko waxee?
Waaw, mooy focus rek comme ni ko leader bi waxee rek, muy Seydina Ousmane Sonko, muy toog diglu ko, di topp ay ndigal, di bàyyi ay te, ndax nit doo ko jiital ba pare di ko fakkastal. Te Ousmane dañ koo gëm ba pare wóolu ko. Ñun dama naan jeexuñu ci moom dara. Ñun Ousmane bu ñu tëddoon ba guddi mu xëy suba ne lii laa bëgg a def, ñun amuñu luñ ciy xalaat. Dañuy xam ne li mu sacrifié moo gën a bari, muy njabootam, muy liggéeyam, muy léppam. Te li mu nangu nii bariwul góor yàlla yu ko nangu de. Bu doon ay yeneen góor yàlla yi ba nëga ni négocier nañ tàllal bu yàgg dem, ndax Ousmane li mu yanu moo diis. Waaye teewul ngorom ak dignitéem ak bëgg réew mi ak bëgg projet bi jaral na ko. Bi mu toggee ba mu ñor mu war a yàq, mu xam ne projet bii dañoo pare pour xañ ko ko, daa jël beneen bool bu set yàkkal ko keneen, ne ko demal nga doxal, ndax projet bi du nit ki. Moom dafa ne pour Sénégal baax, projet bi ku ne mën na ko doxal, man mën naa koo doxal, yow mii di ma interview mën nga koo doxal. Kon loolu la xam, moo tax mu teeloon jàngatal ay ndawam, muy benn ngëm-ngëm boo xam ne heure bu neexee da ngay dese sa ngor, waaye bu mettee da ngay dese sa ngor. Li ñuy wax nag mooy ñu booloo bennoo. Su fekkee bëgg nañoo egg fu ñu jëm, booloo day am, bennoo, ki war a jiitu jiitu, ki ci war a topp topp ci. Te tamit ñun ay influenceurs lañ, foofu dinaa fi ñëw bu baax. Dafa am rôle bu rëy bu ñu suyee. Ñun nag damu wuñ, néewuñu kenn tamit kaay nga ñëw ci ñun, waaye dañu am rôle bu ñu suyee boo xam ne defaluñ ko ma Demba, defaluñ ko ma Samba. Ñun Ousmane Sonko la ñu gëm. Baa bokk man personne Adama, man Ousmane Sonko laay topp, Ousmane Sonko moo nekk sama leader. Ku jàpp ne yow laay topp, yow yaa ngi nax sa bopp, man topp ma kenn. Kon ñu nit influenceurs yi nañu ges ñu jox ñu suñu gëdd, ñu xam ñun ñooy kan. Bi mu mettee am ñu bëri nangu woon a posé seen bopp ci internet bi, ñun ñooy sacrifier suñu bopp. Bari na patriote yoo xam ne boo leen laajee amuñu liggéey de. Bari na patriote yu bari yoo xam ne boo leen laajee tey seen bërëbu liggéeyukaay, Ousmane Sonko moo tax ñu ñàkk ko. Bari na ñoo xam ne seeni sëy Ousmane Sonko moo tax mu tas. Bari na ñoo xam ne seeni doom Ousmane Sonko moo tax ñu ëmb ba war a am doom, Ousmane Sonko ñoo tax ñu accouché te seen heure am doom jotul. Kon ñooñu doonuñu benn waye waye ci parti bi ba ñu bëgg leen a desal ginnaaw, ndax ba mu mettee ñoo jëloon suñu bopp posé ko ci internet bi. Te loolu yombul. Am nañu ñoo xam ne benn ci man léegi la ma sama famille nangul, sama famille yëpp dañu maa bàyyi woon. Da ngay taxawaalu, da ngay def nii, ndax ànd ak Ousmane Sonko moom metti. Ndax benn mooy di nga ñàkk lu bëri, dañ ne da ngay taxawaalu, ndax maanaam li koy waral mooy programme yi moo bëri, te bëgg nga fu ne nga dem teg fa sa tànk. Suñu doole nag la ñu àndee ñun ak suñu ngor. Amul benn leader ab bu Pastef bu ñu mus a dem ñun waa influenceur di tàllal ko loxo ne ko nii. Waaye li ñu bëgg, ma di ko lancer message pour leader yi ñu xam ko, muy nan ñu gees influenceurs yi, jox ñu suñu gëdd ak suñu cër. Ba mu mettee amoon na ay leader yu fi nekkoon, te teewul ñun lu ñu taxaw jaay ko ci projet bi, ñooñu gisuñu leen woon. Kon bëgg naa ñu geesuñu, xam ñun ñooy kan, jox ñu suñu gëdd, woo ñu ñu wax ak ñoom. Man nag li ma jaaxal mooy li Ousmane Sonko nekk ci biir, waaye bu doon daa nekk ci biti te dinaa am ak accès ci Ousmane Sonko, te xam naa la ma koy wax moom dinañu ko nangul te dinañu ko defal. Ndax ay jigéen kese, boo xoolee influenceurs, ay jigéen a ci ëpp doonte góor ñi. Te ñun jigéen ñi pourtant ay yaay la ñu war a doon, pourtant dañoo war a dem sëyi ëllëg, am suñuy njaboot, seere suñu njaboot yooyu. Teewul dañoo nekk ci internet bi ba suñu vie ñun amatul influenceur bu amati vie, léppam da koo jël mu posé ko ci internet bi. Kon ñun bëgg nañ ci élection yii di ñëw, ñu jox ñu suñu gëdd, teg ñu ci yoon, ñu ànd ak ñoom campagne yi le 25 février. Bu ñu bëggee ñu gagné, mënuñoo dem sans ñun. Loolu nag maa ngi leen koy wax pour ngeen dégg ko, te bu ngeen ko déggee maa ngi ñaan ngeen tàllal ñu loxo, gestuñu pour ñu mën a liggéey liggéey bi, pour ñu mën a focus le 25 février. Merci beaucoup, di sant di gërëm.